Àdduna seede leen ma bàkk way waaju baax ji mooy Gallo Ba. Àdduna seede leen ma bàkk way waaju baax ji mooy Gallo Ba. Mbàkke am na ndam, doomi Mbàkke am na ndam, ginnaaw ba ñu la jëlee teg la ci seesu mairie be. Mbàkke am na ndam, doomi Mbàkke am na ndam, ginnaaw ba ñu la jëlee teg la ci seesu mairie be. Gallo Ba dama la naw, waaju baax ji mooy Gallo Ba. Àdduna seede leen ma bàkk way waaju baax ji mooy Gallo Ba. Mbàkke am na ndam, doomi Mbàkke am na ndam, ginnaaw ba ñu la jëlee teg la ci seesu mairie be. Mbàkke am na ndam, doomi Mbàkke am na ndam, ginnaaw ba ñu la jëlee teg la ci seesu mairie be. Gallo Ba dama la way waaju baax ji mooy Gallo Ba. Àdduna seede leen ma bàkk way waaju baax ji mooy Gallo Ba.
Yàlla jaaxal na fii, munoo fexe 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 ba am oto jam ñaajo gii rek. Mbàkke Tuubaa yi de moom fii lan ñem ci dëgg.
Sama père.
Ki nga na
Paas.
Diouf le pro.
Naka mu?
Namu naa la.
Maa raw ci loole.
Waaye sant rek.
Yaa ci jàmm?
Da ngaa gontu ko yow.
Waa si kanam tuuti rek.
Ah.
Foo jëm ni?
Namu naa la de.
Maa raw lu bëri.
Yaa ngi ci jàmm?
Keroog ñu ngi mujjee gisee ci programme.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, jaajëf. Na ngeen defa coono yi? Aha.
Programme mbo boo xambaay ba.
Waaw, wax nga Wallaay ndeysaan, programme ba xam nga ni mu demee la.
Wala ñu mujj daje.
Gis nga.
Boobu ba léegi maa ngi Boobu léegi maa ngi bëgg am sa numéro nag.
Géwél yi daje rek. Ndeysaan.
Tey la ko Yàlla tudd. Waaw, naka mu?
Sant rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant rek Diouf.
Ko foo jëm ni?
Man daal gis nga sama bagage yi, samay daanaka daal sama armoire yëpp mi ngi ci ñaari saag yi.
Xanaa fi nga jëm da nga fa nar a yàgg.
ak saag Ah, nu may def waajal jël sama xayma. Su ma demee du ma ko dugg ci néegu kenn, dalu may hôtel. Mbàkke fi ne nii danoo war a jàppale doomi Mbàkke ji. Jëm ñaajo gii la 22 ñu war ko inauguré, ñu war cee ànd ak nag sunu monsieur le maire bii nga xam ne moo yoroon liggéey bi muy Gallo Ba, di jàmbaar lool. Le 22 lan war a inauguré stade bi.
Ah waaw.
Jam ñaajo.
C'est vrai, wax nga dëgg, stade bi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fi ne nii nag damaa bëgg a teel a dem. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Su ma teelee dem ci kàttanu Yàlla, su ma demee nga xamante ni du ma nekk fi def dee xat-xat loo kenn.
Waaw, mais Stade bi moom macha Allah, maa ngi koy gis nag, gars yi di ko publier, rafet na macha Allah, liggéey bu mucc ayib lañ ko liggéey.
Waaw.
Dëgg Yàlla, stade bi moom man gisuma stade bu ko dàq au niveau de l'Afrique. Mais nag père, da ngaa teel dem, le 22 ñëwagul.
Xam nga liy problème?
Tey le 17.
Diouf, damaa woo Ibra Ndiaye men bu école 2, mu naan ma faaw nga xaar information yi, xaaru may information. Woo naa sëñ may sekk, mu naan ma xaar, faaw nga xaar ñu def beref. Lu may wax di xaari beref, damay dem nii ci stade. Su ma yeggee yor sama xayma, jënd naa samay bonbon ak yëpp. Su ma demee jël yor naa sama café di naan ak di nekk ci sama bopp. Waaw, bañ a sonal Gallo nag.
Non.
Jàmbaar la de.
Inauguration bi moom macha Allah dafay ala daw ndax artistes yi ñu ci invité rek, képp ku ñëw indaal say fans rek, boo deful ndànk da nga feesal stade, ndax maa ngi dégg ñu naan 50 000 places te ñi pare pour dem ñëpp ëpp nañ 50 000 personnes. Donc loolu moom xëy na ku njëkkul dem doo am place.
Waaw, léegi xam nga kon man idée laa def.
Waaw, non, li nga Mais nag da ngaa teel dem, da ngaa teel dem foofu.
Idée générale baa ngi nii.
Boo fa demee presque ci àll jëm ñaajo bi la, boo fa demee doo amoo kenn koo fa nekkal. Man damay dem incha Allah, damay dem te oto bu ndaw la ñu Waaw, da ngay bàyyi buñ kiyee bu ñuy dem ñu yóbbaale la, mais nii nga bëgg a dem nii rek nekk fa yow kese day métti ci yow.
Ah. Saa yoroon naa xayma de ak samay
Waaw, mais xam nga tamit nag du am kenn koo fa nekkal te stade bi fu mu toll nii c'est à surveiller, duñ ko bàyyi noonu n'importe qui dafa dugg.
Su ma demee du ma dugg.
Ah, je ne pense pas de, yaakaaruma ñu bàyyi la nga dugg de. En tout cas daal li ma lay conseillé mooy yow bu ne faa xam nga kër.
Ah. Xam naa ko.
Voilà, le 21.
Waaw.
Le 21 incha Allah.
Waaw.
Ñun dañuy fanaan.
Dañuy fanaan.
Am naa fa samay kër mbokk à côté. Buñ le 22 matin tin ñu jël place ñun tamit, parce que tamit nag wax dëgg Yàlla Gallo Ba jar na ko.
Dëgg la.
Dëgg.
Moo ma tax di dem de.
Waaw, man de xam naa.
Xoolal, moo ma tax di dem de.
Non, xam naa.
Billahi bu doon keneen du ma dem.
Non, xam naa.
Waaye ab liggéeyam bu rafet ak taxawaayam ci Mbàkke, looloo ma tax di dem. Xoolal gagalo ñi am engagement, loolu mooy Mbàkke daal di jàppale. E jàmbaar la ah.
Non, man moom kay bis bi moom dañ ciy woo doomu Mbàkke yëpp, képp kuy wax ma Mbàkke sax, mais au niveau di Bawal.
Waaw.
Moo xam nga nekk Diourbel, moo xam nga nekk Bambey, moo xam nga nekk Touba, képp ku yeewoo Bawal rek, loolu sagu Bawal la, ndax doomu Bawal moo ko defar. Donc kon ñun ñëpp ñëpp nañ mobiliser ndoo Dem soutenir ko, wan ko ni ko waa Bawol ñu ngi sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Dégg nga, man loolu moom kontaan naa ci bu baax, mais nag teel dem gi daal moom ci jaaxal. Léegi xam nga ni def.
Wala ñu àndaale rek.
Waaw.
Nga jëlaale taxi benn yoon.
Ah waaw, d'accord. Damaa naroon dox sax, mais garaaw nañ dem ma jëlaat taxi bi, dégg Ma jël la bala.
Xawoon na maa Kii yaaleel ma kii. Waaw, xawoon naa sonn lool waay.
Aduna seede leen ma bàkk waaye waaju baax ji mooy Gallo Ba. Aduna seede leen ma bàkk waaye waaju baax ji mooy Gallo Ba. Mbàkke am na ndam, doomi Mbàkke am na ndam, ginnaaw ba ñu.